Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar. Xasida gi nag di xasida Shakuru Rafiu, di xasida goo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko def, te Sëriñ Abdurahman Mbàkke moom Daarul Muxti nga xam ne moo fi bàyyikoo ci bis bi njëkk ci weeru gàmmu, fekk boroomam bis ni ki tey. Ñépp miin ci kàddu mu daa wax ne saa ku dégg sama faatu, xasida gi nga dimbale ma jàngal ma ko. Te xasida gi ci boppam, moom ci boppam xamal nañu moom Sëriñ Abdurahman Daaru Muxti ne xasida gi Sëñ Tuubaa daana wax ne képp ku ko mokkal suñ boroom damm sa xalim ak bàkkaar, képp ku ko jàngal ku faatu ñu jéggal ko. Waaye nag li ma gën a yéem ci xasida gi mooy Sëriñ Tuubaa mi ngi ko tënkee Shakuru Rafiu. Shakuru mooy suñ boroom mi nga xam ne mooy santkat bi, Rafi mooy ki nga xam ne nit ki bu jëfee ay jëfam suñ boroom moo ko yëkkati jëme ko ci moom. Waaye li ma gën a yéem ci xasida gi, di ma rafetloo njort ne ci liggéeyam nangu nañ ko, mooy nim tàmmoo woon ñu jàngal ko xasida gi. Te xasida gi sëriñ bi mi ngi ko def ci weeru gàmmu, bu ko defut ci bis bi njëkk ci gàmmu tamit ci weeru gàmmu la ko def, ndax mi ngi koy junj ne wajjahtu wajhi fi shahri nabi sanadi lil akrami rafi'il wahaabi shakara. Bis ni ki tey sama xar kanam jëmale naa ko ci Yàlla mi nga xam ne mooy yëkkati jëf yi di maye di santkat. Maa ngi ko jëmale nag ci suñ borom ci weeru sama sang bii di sama weeruwaay. Waaye la ci gën a yéeme bayit wam ca teg ne rajawtu minhu taala shukruhu amali wa rafahu l yawma hanni nema gafara. Suñ boroom nag maa ngi yaakaar ci moom ci weeru gàmm wii may defe xasida gi mu nangu sama jëf. Jëf nag ñaare bu ko suñ boroom nangoo da koy yëkkati jëme ko ci moom. Kon nag ñi ngi ñaan ci barke xasida gi nga xam ne moom la taamu woon, maamam defoon ko ci weeru gàmm, lii maamam di ñaan ci bayit wi suñ boroom nangu jëfam, yëkkati ko jëme ci moom te jéggal ko. Muy xasida gu baatine gu doy waar goo xam ne xëy na neexuta leeral sax lu bari, waaye xasida gu suñ boroom nangu jëf la daal, gum nangu jëfu sëriñ bi yëkkati ko jëme ci moom, tam defoon ko ci weeru gàmm wii nga xam ne moom sëriñ Abdourahman ci la génn àdduna, muy bis bi njëkk ci gàmm, du bi di weer wi nga xam ne ci la sëriñ bi def xasida gi, tënke ko ñaari baat yi nga xam ne day tekki sant jëf ba pare nangu ko yëkkati ko jëme ko ci suñ borom, ni nga xam ne ni lañ ko xamee ci hadiis suñ borom jëf yi nga xam da koy yëkkati jëme ci moom. Kon képp ku dégg suñ kàddu rek mu gën a am pasteef ci xasida gi, bu koy jàngal mu koy teewlu, mu koy teewlu. Boo xoolee ca tarjumaan ji, yaa shakuru yaa raafi rek la fa wax ñaari baat yooyu. Suñ boroom mi nga xam yaay shakur di santkat di yëkkati jëf yi. Ca mujjug tarjumaan ja maa ngi coy wax naan washkur jamiha ahmaali, sama jëf yépp Yàlla nga ko sant. Boo ko santee ba pare war fa xaa ilayka xaalis, ñoom ñëpp nga yëkkati leen jëme leen ci yow, ñoom samay jëf ñu sell tàng nangu leen. Moom nag ñi ngi yaakaar ci lii suñ boroom sant jëfam yépp yëkkati ko jëme ko ci moom te nangu ko. Seen mbokk Baye Dame Mbaye, Touba Longhor.